Le président Bassirou nii lu def Ousmane Sonko lu ko metti, te fi ñu toll commencé tijjil buntu ba ci ñenn ñi transhumé nañu, jóge nañu ci maire ya ñu nekkoon, ñëw rejoindre ko. Lu toll ci plus de 300 maires rejoindre nañu, waaye aussi lu toll ci ay mouvement, lu toll ci 22 mouvements aussi fekk si nañu kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te Ousmane Sonko ni moom principe am da caa daal di bokk: ku setul doo ànd ak moom, ku jàpp ni ku mu jàpp ni da nga nekkoon ci réew mi di ko yàq doo ànd ak moom. Tey kon ñooñu dugg ba pare, président nan la nar a doxalee ak ñoom?
Waaw, nam doxalee ak ñoom, peut-être moom dana xam nan lay toje ay bopp dina xam.
Ndax mën na bokk fii bokk fee?
Non, bopp fii bokk fee moom, maanaam cuuc fii capp fee mënul nekk. Àdduna moom da ngay ñuul mbaa nga weex. Guddeeg bëccëg am, dund ak dee, wopp ak wér, am ak ñàkk, xiif ak regg moo am. Mais les deux à la fois, c'est impossible. Te ñun suñu conviction ak li ñu Sonko gëmloo ak li ñu jàng ak li ñu def si ñun, ñun mënuñoo ànd ak ñooñu, loolu mënul ne.
Ah, ñooñu dugg nañ ba pare.
Bu ko jéemee boole na ko boole, ñaaray am: soit day choisir Sonko ak waa Pastef, wa ilaa mu choisir Diomaye président ak ñim ci bëgg a àndal.
Ndax jàppoo ne def na choix am ba pare?
Sûr, mbaa mën nañoo jàpp ne def na, mën naa gëm ne def na choix am ba pare, parce que boo taxawee ne doo Mimi Touré, rapport commandité la. Macky Sall ko créé, défendre ko. Ne Abdourahmane Diouf xawma ay syndicat la joteel, rapport amu fa.
Oui. Waaw.
Kon déjà loolu ak li Sonko wax, déjà yow ber nga seen bopp, parce que kii du ma ànd ak moom, kii ne ko damay ànd ak ñoom parce que lii nga wax ci ñoom amul. Kon kooku déjà mën nañoo jàpp ne def na choix am, et man loolu laa gëm. D'ailleurs dañu damay nañ arrière tuuti, parce que bi ma lay wax ne la Diomaye, je pense dafa invité bureau politique bi.
Ay ñu arrière cassette bi. Oui.
Avant loolu, problème bi mu jugee tak magi Pastef dem nañ pour dox affaire boobu, coow li siiwagul.
Oui.
Du waaye àllakan moo ko jiite woon. Dem nañ seeti papa ay Diomaye, ñëw seeti Sonko.
Oui.
Diomaye da leen a bañ a recevoir après.
Oui.
Diomaye da leen a bañ a recevoir. Gis nga yi ñu naan ay réalité pouvoir, ñun gëmuñ loolu. Wala boobu bu demee ba am lu ci changé, dafa am lum ñu gëmloo woon. Fii la taxaw yor balem ne bale. Vidéo bi démb maa ngi koy seetaanaat, fi mu naan ku seeti loxo kan ngeen di tànn, kuy dàq sàcc yi. Mais mënoo ne da nga taxaw pour dàq sàcc yi wala da nga yor bale pour bale ba pare, nga dem ba toog même pas 2 ans après, sa bale bi nga bëgg koo teg sàcc yooyu nga ne woon da nga leen di dàq, nga xëcc leen dugal laal leen sa biir wala bëgg leen a dugal sa biir. Mënuñ ne ñooñu ak ñoom mënuñ composer, ñaaray am: day ànd ak ñun ñu continuer gouverner ca lañ campagne woon, wa ilaa mu ànd ak ñee liggéey ak ñoom ci continuité. Ñaara fi am: rupture ak continuité.
Oui.
Te li ma gis nii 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 ci continuité la Amadou Ba doon incarné, moom la pare pour doxal ko, te ñun joobee wuñ noonu.
Kon Diomaye daa réeral projet bi.
Daa Ah, man de fi mu toll nii gisatuma muy doxal doxu projet bi de, ndax lañ jigee woon ak moom nekkatul ci benn, nekkatul ci lenn, jug na ci bu yàgg li ma gëm samay wax.
Daa réeral projet bi. Et pourtant nee na du def Ousmane lu ko metti ah.
Du def Ousmane lu ko métti kay weesuwul lii ma la wax. Sonko ne la du ma ànd ak kii, nga ne ko di nga ànd ak moom.
D'accord.
Yow buñ la saagaa ñu faj ko, Sonko buñ ko saagaa ñu ba ki ko saagay taxawal, te du njabootam yi kenn ku jug ci ñoom di fayu kooku noonu. Tey ñu jàpp njaboot gi tëj. Laa ma ñu daaru tëj nañ ko fi luñ ko fi tëjee, Kayre tëj nañ ko fi luñ ko fi tëjee, Boy Dakar tëj nañ ko fi luñ ko fi tëjee. Ñi tey saaga Sonko ñu génn tontu ko, ñu jàpp moom tëj, léegi ka saaga Sonko ñu mbakko muy dox, te ñoom ci kiñ fay du dara, te Sonko institution.
Kon nag ma bëgg a wax réconciliation amul.
Réconciliation entre Sonko ak Diomaye.
Waaw.
Ñoom ñaar de mën nañoo juboo, parce que peut-être la leen boole ñun fekkee wuñ ko. Mais ñun moom juboo ñoo Diomaye, fekk lañ bëgg doxu ci.
Yéen lànk ngeen kon.
Man boog te waa Pastef gëm naa ne boog bépp buy militant ci loolu la tënku. Diomaye ak Sonko mën nañoo juboo. Mais ñun liaison ba ñu tënkoon ak Diomaye, ñun wëccee nañ Diomaye ne la ba keroog muy pare ñëw fekk suñu ligne droite bi.
Xanaa démb yéen a doon bind enfin, xanaa démb yéen a doon bind alhamdulilah ci guddi gi.
Ñi doon bind, kan moo doon bind alhamdulilah?
Ñu ci bari ci waa Pastef. Alhamdulilah Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye. Kon tey boo toogaatee na ma.
Alhamdulilah Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, foofu mënuñ fu ñi fa bind alhamdulilah, loolu ñoom la concerné. Man bañ génnee ne alhamdulilah Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, ma gis ne Diomaye maintenir na Mimi Touré ci postam ba tey, maintenir Abdourahmane Diouf ba leen di layal. Boobu laa ne jo Sonko mooy Sonko, man fa laa yem. Keneen mooy keneen nag, sama yoon nekku si, mais Sonko moom mooy Sonko.
Commencé ci Sonko yem ci Sonko.
Yem tàmbali ci moom, yem ci moom kottu rekk képp dong. Samay page yaa ngi may suivre, du ma wax ci keneen ku dul Sonko, samay nekk ci kenn. Parce que tey ku fi am ba taxaw ne man a du yow, kala ko jox moom la, moo togg añam ba mu ñor, nangoo séddale lépp, desal xooñ bi. Kon wax dëgg Yàlla nan gore rek, billaay na gaa yi gore.
Na gaa yi gore.
Na gaa yi gore.
C'est important. Donc Am na solo bu baax a baax lay. Donc tamit dañuy ñëw ci poste bu Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ni daal di dañ ko gis muy daal di circuler léegi gannaaw ba bureau politique bi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di leen dalal ca palais ba, ay laaj ak i tontu yoo xamante ne jox na dox ci seen diggante. Donc Cheikh Bara nag ci guddi gi moo waxoon nañ teg dara ci seeni loxo. Moom nag gannaaw ba mu demee fori dara sax lu ci bari moo ko indil askan bi, waaye boobu ba léegi ay postam daal dakkul, ndax fi ñu tollu tembe mi ngi xamle waat ni Diomaye nee na Ousmane Sonko na ko respecté te respecté ay institution. Jóge fa waat daal ne fii mu toog nii lii ko lii mu am nii du chance, mérite la. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci kaddu yi ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye honorable moo xam le lu ni mel.
Cheikh Bara dégg naa postam bi pare, dégluwaat naa ko aussi mu leeral ko. Parce que Cheikh Bara mën naa li mu wax noonu.
Waaw.
Ñu ci bari ñu ngi ko naan indil ñu say preuve wala kan moo la ko wax. Soxlawut mu koy wax parce que jamonoy Macky Sall, député yi wala Macky Sall da doon recevoir nit wax ak moo pare, Cheikh Bara ñëw teg ko ci penc bi te kenn du ko weddi.
Dëgg la.
Te li mu wax nii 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 kenn du ko weddi. Diomaye bu taxawee ne Sonko na ko respecté te respecté institution yi.
Waaw.
Et pourtant li Sonko daan wax jamonoy Macky Sall, un dixième bi waxu ko jamono ji. Sonko waxul dara. Respecté la weesuwul mu xool lu toll ni état wala romb ñëpp désigné la. Maanaam bu ñu fàttee juillet 2023 la ko Ousmane Sonko tànnoon. Boobu jëlee guñ fiis.
Waay.
Juillet 2023, ñaata mois moo desoon digganteem ak présidentielle yi? Kon nit ki bu la respecté wu dina la tànn ci biir ñi nga xamante ni ñoo fa nekk yépp, taxaw ne yow la. Respect mënta weesu loolu. Am na loo xam ne bu la ko nit defalee amatul leen lu mu mën a def lu ko mën a fay. Ndeyaasoo gis nga nguur du caaxaan. Sénégal ak ni mu toll ak li fi nekk ci doomu aadama, ñaata millions d'habitants?
18 fi toll lañ toll.
18 millions d'habitants.
Waay.
Kenn kese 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 am pouvoir comme ne kii la, ñu ne kooku la. Mu romb 18 millions d'habitants yépp seppi la ci yow. Te bam lay désigner xam nañ ci ban base la la désigner woon ak lan moo tax mu désigner la.
Waay.
Parce que lan dala doon xool di gis boppam ci yow. Léegi mu jël désigner la, ñu def le président de la république, kooku di jékki-jékki bu la xoolee du gisati boppam, keneen lay gis alors.
Ndax da nga mës a gis benn discours Ousmane Sonko wala mu bind wala ay ñoñom bind daal di manquer de respect kii di son excellence?
Ah, peut-être fan yi li ko booy windeel ci réseau yi la, parce que dégg naa ñu ne cybercriminalité mi ngi wër di ciblé booy ya nekkoon ci page ba di ko wax peut-être ay wax yi ñaaw nee nañ. Te man li ma dugg ci page bi yëpp gisuma ci benn wax bu débordé, gisuma fa ay saaga, juste appel à l'ordre laa fa gis.
Donc kon pourquoi mu ni Sonko na ko respecté?
Ah, Sonko na ko respecté, peut-être loolu moom xam na ko, na génn wax ñu ci sur quelle base la ko. Mais ñun de li ñu gis li mu séq ak Sonko ak li Sonko dox ak moom, manque de respect amu fa.
Institution yi nag.
Sonko bu amee kenn ku mu respecté ci réew mi, Diomaye la, parce que bëgg na ko ba ñëpp xam ko, fonk ko ba ñëpp xam ko, teg ko fu mu tegul kenn, moo waral mu désigné ko ne def leen ko président de la république, mu mënoon choisir keneen. Loolu rek firnde la.
Léegi nee na Sonko aussi na respecté institution yi.
Respecter institution, Sonko ak institution moom, je pense que c'est une longue histoire. Loolu du tey rek lan ko wax. Parce que li gars yi naan, gis nga, le respect est réciproque. Nit ki da nga koy respecté, mu respecté la. Institution yi, est-ce que respecté nañ Ousmane Sonko d'abord? C'est la grande question. Institution yi, est-ce que respecté nañ Ousmane Sonko? Parce que mën naa ne Ousmane Sonko fi mu toll ba fii, manque de respect moo tax tey li xew nii xew. Manque ko de respect moo tax, parce que dañ ko manqué de respect total. Nit ki nag boo ko respecté du la respecté ak koo mënti doon. Ndeysaan, nañu waxante dëgg, mais respect yaa koy jox sa bopp. Tey boo génnoon fii ci mbedd mi fekk xale bu am 5 ans toog, boo ko daggalee saaga day fayu. Et pourtant boo romboon may ko tàngal mu ne la merci.
D'accord. Le président Bassirou aussi wax na ni lii du chance, mérite la. Maanaam moom mérite la, mérité na lii ci biir Sénégal, mérité na fi nekk président de la République, mérité na fi jiite lépp loo xamante ne ay institution la yu ni mel, lii mérite la. Ndax gis nga ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye liggéey na fi lu mu amee mérite bi?
Waaw, dama ne mérite la. Bala nga ne mérito nga réew sa dëkk ba nga dëkk, par exemple tey bala nga ne mën naa jiite réew day fekk nga mën a jiite kër, n'est-ce pas? Non, bala nga ne mën naa jiite quartier day fekk nga mën a jiite sa kër. Wala bala nga ne mën naa jiite réew day fekk nga mën a jiite sa gox. Président Bassirou Diomaye Faye bu mu fàtte nga ñaaw la mujjee dem di.
Élection maire yi, waaw.
Sama benn tante moom presque 2000 voix la ko rawee. Njaga ñaaw ga nga dëkk yow mënoo faa gagné. Ñu teg ci même pas 2 ans après ñu jox le président de la république. Diggante bi liggéey nga fi lu la jox réew.
Ah, nee na mérite la de.
Waaw, bu ko neexee ne mérite la. Xam nga des fois nag dama koy faral di wax.
Maanaam peut-être président la quoi, mais mën naa jël exemple bi ci yow.
Waaw.
Parce que président am na yoo xamante ne mënoo ko kaa wax. Mais yow tey, man ak yow bu ñu àndoon, ma for 5000. May la. Nga ne ma sa mérite la, yow ngaa baadoo la, parce que maa ko for jox la ko, ma la ko joxutoon doo ci jot. Te mérite boobu noonu, bala nga doon gëm ne mérite la, tey nga taxaw ber sa yoonu bopp, xeex ba jotal ci sa bopp. Maanaam mérite la bii muy wax, man maa ngi koy invité à ce que bu dee loolu la, na toog wëcc ñu ak suñu bureau politique, moom na taxaw démissionné Pastef bu dee loolu la. Léegi après ber coalition Diomaye président am ne si boppam, ñu dem ba 2029 ñu xool.
Kon daal amul benn mérite ci réew mi.
Du ma ne amul mérite de, parce que mën naa ne moo ko teg, mais mérite am mi ngi tënku ci Ousmane Sonko. Waaw, mérite am mi ngi tënku ci Ousmane Sonko, parce que mën naa ne bu ñu ko fi tegee tey, ci barke Ousmane Sonko moo tax ñu teg ko fi. Bu ñu ko fi tegee tey, ci ndigalu Ousmane Sonko moo tax ñu teg ko fi.
D'accord.
Parce que désigné wul boppam, falul boppam. Ba mu fi génnee, dañoo créé woon coalition, maanaam bi mu demee jëli parrainage ba jàll, ba mu jëlee jëli fiche ba jàll parrainage. Lan lañ créé woon? Du Diomaye président, n'est-ce pas? Est-ce que bi ñu génnee campagne, dañoo campagne Diomaye président?
Déedéet.
Lan lañ campagne? Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko.
Diomaye Sonko.
Est-ce que wax nañ fi ne Diomaye Mimi, Mimi Diomaye?
Dégg ma ko
Est-ce que wax nañ fi ne Asay Diomaye, Diomaye As?
Non plus.
Bu ko defoon njaga ñaaw sax du ko jiitewaat. Nañu may jàmm te ba caaxaan yi.
D'accord. Donc fi ñu tollu tembe nag, ñi ngi naan comme kay juboo am na ci seen diggante Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, kon fi ñu tollu tembe dañu leen war a daal di jógale ca fa ñu ne. Ndax jàpp nga ni Mimi Touré mii ak li président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, Abdourahmane Diouf mii ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, te ñooñu ñu jàppee leen ay noonu ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, kon lan moo nar a nekk ëllëgum politique um kii di Mimi Touré ak ëllëgum politique kii di nga xamante ne mooy Abdourahmane Diouf?
En tout cas daal, li ma gëm ci loolu ba gëm ko,